Asalaamaaleykum mbokku internet Ndémène TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci ziar bi kilifa diine yi, di ci teg kilifa aada yi, di nuyu monde làmb, di ci jiital suñ kilifa yi nga xamante ni mooy CNG de lutte, ka ca bopp ba muy Bira Sène, di ci teg ñim àndal ñëpp ci liggéey boobu, CNG de lutte, commission nationale de gestion de lutte. Buñ ko tuddee, tudd nañ arbitre yi, tudd nañ les lutteurs en activité, mais aussi les anciennes gloires, ñëpp ci monde làmb lañ bokk. Waaw, tudd ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk ci famille làmb. Famille làmb dafa large, mbërëng ci, supporter mu ngi ci, fans club mu ngi ci, amateur mu ngi ci, ñëpp a ngi ci. Mbokk yi, noonu laay mbartaloo nuyu sama grand ki nga xamante ni mooy lépp. Sama grand boobu duma tàyyi di ko nuyu, muy Go Salam Production, Gora Ndoye, président jeune amateur, borom structure bu mag boobu, ak doomu ndeyam ki nga xamante ni mooy Kanji Production, yor entreprise bu mag boobu di établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci diwaanu Diamaguène, seet si fi benn champion boo xamante ni mu ngi bëre woon le 13 juillet passé si journée Go Salam Production Gora Ndoye. Grand combat bi mu ngi doxoon ci diggante Maguette Seck, Boy Niang 2 bu Guédiawaye ak Mbagnick Kaïré. Amoon fa yeneen combat ku meloon ni Madi bu Sap bëre woon na fa ak Boy Bissau, Sniper bëre fa ak Bo Seras. Mais nag mbokk yi, dañ toog ak ki nga xamante ni mooy Boy Xulle, bëre woon fa ak Tigre bu Gunaas, daan ko avec la manière. Combat boobu laa naan vite fait bien fait. Depuis boobu nag gisuñ Boy Xulle, dégguñu ko. Tey ñu dox suñuy jéego seet si ko fii ci goxam muy Diamaguène, waxtaan ak moom, xool Boy Xulle ci lan la toll, ci lan la nekk, ndax promoteur yi ñu ngi woote wala. Mbokk yi, ci kanam di ngeen xam Boy Xulle seen mbër ci lan la nekk. Damay bàyyi mbër nuyoo, saafonteeg askan bi, ñu soog a dugg ci liggéey bi. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccu.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax, di santaat Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax, di santaat Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax, di ko nuyu, di sant sama bàjjan, suñu waa kër, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa Diamaguène jeg saaw yëpp, di nuyu sama copain bi jaata, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, day sonn si ñun, di sant sama mag liy coor, di sant sama waa staff Mbay, maa ngi koy sant bu baax, Mbay Diop, Pape Khoule, Ngumu Ndiaye, maa ngi sant waa 100% Tivaouane bi tamit, maa ngi leen di sant, di sant waa Kër Ndioba, rawatina sama waa koñ, ñoom dañu sonn si man, ñoom amu seen fay, damay jàppale bu baax. Waaw, maa leen sant bu baax, di sant waa Waxinaan sama koñ fii, di leen ñaanal équipe bi dañu war a finaalu. Waaw, day war a finaalu samedi, maa leen ñaanal ñu jël coupe bi indiwaat ko, waaw.
Loolu am na solo. Mbër nuyoo na, dañuy dugg directement rek ci waxtaan bi. Mbër, comme ni ma ko waxee ci sama introduction, yaa ngi gëjoon bëre le 13 juillet sa diggante ak Tigre bu Gunaas, Yàlla mayoon la ci ndam. Booba tey foo toll?
Waaw, maa ngi si préparation yi rek, nekk si entraînement yi boobu ba léegi bàyyiwun, ñoo ngi ko si tegaat rek, nekkaat si, parce que dafa am boo yoo xam ne dañu war a bëre, dañuy nekk si préparation combat, foog ñu jàppale leen. Ñoo ngi si, waaw, ñoo ngi si préparation yi. Dafa am benn booy war a bëre le 15, booy Fass ak yaakaar ñu war a bëre le 15, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Boobu ba léegi ñoo ngi ci. Waaw, instant yi moom bu combat ñëwoon tey suba mën nañ koo jël dem bëre ji.
Pare nga nii?
Billaahi, pare naa.
Mais promoteur yi ñu ngi woote.
Promoteur yi, waaw, ñoo ngi woote de, waaw, mais bëgg gëm am nañ yaakaar daal novembre moom dinañ si bëre quoi. Bëgg nañ ko moom, waaw.
Mbër, ñan la soxla, ñan ñooy adversaire am?
Adversaire yi, ku si mel ni kii Fils de Mbaye Gueye war nañoo bëre.
Fils de Mbaye Gueye am na combat.
Ah, am na combat. Ku si mel ni Boy Plateau, ñoo ñëpp samay adversaire lan, war nañoo mën a bëre. Ay Alliance Balde, ñoo samay adversaire lan, war nañoo bëre. Mbër yooyu yëpp nekk fii di lii rek war nañoo Billaay, di moytu.
di moytu.
Boy Plateau ñooy dox sama combat boobu léegi, mënut a jël booy bi, maa moom combat la nañu ñooñu bëre.
Mais nag sa waay da ngaa fawul de, parce que li nga def Tigre bu Gunaas, arbitre ne prime nga dox jàpp ko daan ko, loolu bu ko gars yi gisee pour ñu jël la day jafe.
Non, loolu dara, làmb ji moom dara lu yomb mu fi, amul lu nooy fii moom, ku wër lu nooy nga tekki sa ngem tom toog nekk si leneen. Làmb ji amul lu nooy. Waaw, ñoom dañoo war a bëre suñu biir, nañoo ñu bëre. Ku ma si jëlul ren nag, si kanam tuuti day gën a métti rek. Waaw, ku ma si jëlul léegi, si kanam day gën a métti, billaay.
Lan mooy secret mbër? Mbër buy door ne ci làmb, lan la war a def? Lan mooy secret mbër?
Waaw, mbër boo ne booy door moom, leen li nga war a def nekk si entraînement yi. Waaw, di entraînement guddi ak bëccëg, matin, midi, soir.
Man loolu laay doxee quoi. Man lu ma am si làmb, entraînement. Man entraînement laa gëm, gëmuma leneen. Chaque jour si entraînement laay ne.
Mais en dehors de la lutte, en dehors làmb, est-ce que yaa ngi exercer beneen activité? Yaa ngi am nga liggéey booy def lu dul làmb wala?
Waaw, man damay liggéey menuisier bois laay def.
Menuisier bois.
Loolu mooy sama métier quoi. Waaw, moom laay.
Mais est-ce que yaa ngi ci?
Waaw, maa ngi ci. Yenn saa yi ma dem rek nekk si taqale, yenn saa yi bu ma amee combat nekk si combat bi. Mais mul combat damay dem liggéeyi quoi, mais ma amee combat nag damay arrêté ne si combat bi, concentré si combat bi.
Mais saison bi ñu war a génn bientôt, saison bi tëj, daanaka tëj na, des na ay journée mais daanaka tëj na. Yow lan nga jàngat, lan moo la neex ci saison bi? Boo xoolee nga ko defal ñu ci benn analyse ne la saison bi lii neex na ma ci, waaye bu ma sañoon lii moom neexu ma ci, bu ma sañoon ñu améliorer lii wala lii wala lii. Yow lan nga sa gis-gis daal ci saison bi paase?
Non, saison bi nag neex na de. Man gisuma dara loo xam ne lii na moo si. Neex na daal moom, combat yi neex na, combat yi jànk yi bëri na, combat yi neex na. Waaw, saison bi moom neex na moom, macha Allah.
Mais CNG ni ñu wàccee heure bi, loo ci wax?
Ndam sax boo ñëwee koñ bi doo gi mën a gis booy, mais boo teelee dem bëre ñëw daan booy dañuy génn mën a ne fii zimbale, yaa ma gën a xam. Loolu neex na de. Heure bi baax na te neex na.
Heure bi baax na. CNG seen coow yi nga dégg fan yi diggante ak Balla Gaye, dégg nga ko? Yow loo ko gisee?
Dégg naa cooli de, mais cooli moom, ah, li ma ci wax moom.
En tant que mbër, yow lan nga gisee loolu? Balla Gaye peut-être mu toog ci plateau bi wax loo xamante ni neexul CNG bañ convoqué ko, yow lan nga gis?
Waaw, Balla Gaye moom li mu def moom du yoon quoi. Moom li mu wax noonu moom du yoon, parce que waa CNG moom ay kilifa lañ. Waaw, benn instant daal moom juum na quoi.
Juum na.
Gars yi rafetlu wuñ kàddu gi quoi.
Mais yow en tant que mbër, lan ngay wax Balla Gaye?
Ah, Balla Gaye li ma koy wax moom, ah, na ko gars yi jégal rek. Waaw, na ko gars yi jégal, daa juum rek.
Mais est-ce que bu fekkee ku def dara rek ñu ne nañ ko jéggal, est-ce que loolu yombul tamit?
Ah, yombul, mais juum moom day am quoi. Moom ni mu juumee, man mi mën naa juumee noonu.
Waaw.
Waaw.
Yow daal loolu nga koy wax.
Loolu laa koy wax quoi.
Mu jéggalu.
Mu jéggalu, waaw.
Ñu jéggal ko.
Na ko gars yi jégal rek, daa juum, yaram ma tàngoon rek.
Yaram moo tàngoon, dëgg la. Loolu am na solo. Mbokk internet Ndémène TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek si njëlbeen, ñu ngi fii tey si Diamaguène seet si comme champion bi nga xamante ni mooy Boy Khoulé. Muy champion ku ko gis xam ne mu ngi ci yoon, xale la, bareegul, peut-être mu ngi soog a bëre Dakar. Combat wam, premier combat mu ngi ko bëre woon le 13 juillet ci journée Go Salam production Gora Ndoye. Mais bëre woon na Thiès si àll bi, daan na compétir, mais Dakar ren la fi soog a ñëw. Dama bëgg ngeen bàyyi ko xel, booy bi macha Allah am na mbooloo, te boo ko gisee xam ne respecté na làmb, mu ngi ci làmb, mu ngi entraîné, mu ngi liggéey. Fi mu toll nii mbokk yi, maa ngi wax promoteur yi, booy bii ku ko tëgg doo ko réccu, ndax dama ci xam dara. Journée Gora Ndoye bii mu bëre, mobilisé na, andi na bëre, andi na lépp, maanaam booy bi yëfam làmbe na. Dama bëgg ngeen bàyyi ko xel. Mbër, sa diggante yaa ngi liy coor.
Non, liy coor sama mag la, sama mag, sama grand frère. Kooku day sonn si man. Billaay, kooku may ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko rek mu fekkee lépp li muy def si man. Non, kooku na ma gars yi adversaire yi jël rek, ma man ko koo fay quoi.
Mën ko ko fay.
Billaay wallaay, kooku non, li muy def si man ëpp na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ëpp na, ëpp na.
Barke Serigne Touba, day sonn si man, daj ay coono yu bëri si man. Waaw, di jël xaalisam di ko def si man. Billaay wallaay, day sonn si man daal. Kooku moom aw ma fayam. Yàlla bàyyi rek si kanam. Billaay, li muy sonn si man nii dinaa ko fay de. Barke Serigne Touba Mbacke. Te si làmb laa ko yaakaar, te si làmb laa ko bëgg a terale. Billaay, day sonn si man. Kooku aw ma fayam. Billaay, waaw. Yàlla.
Sa diggante ak jata nag, jata jata.
Non, kii moom ma ñëwee fii daanaka moom laa fi xam.
Waaw.
Man fii ma nekk nii, fii laay fréquenté sama gàlle. Ku may wër boo ñëwee fii moom fekkul fekkoo ma géej, yaa ma fekk sama gàlle.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Kii damaa ñëw fii rek, Yàlla moo ñu boole, war na Serigne Touba.
Ndeysaan.
Booba léegi dara ñaawul, muy ku baax di sonn si man.
Non, ku baax la, ku jaata ku baax la, ku baax la.
Liy coor sonn si man, noonu la sonn si man.
Ndeysaan.
War na alxuraani karim.
Dëgg la, dëgg la.
Kii ama fayam, may ñaan rek Yàlla bàyyi ko fi.
Ndeysaan.
Li mu bëgg si àdduna moo xam, Yàlla ko Yàlla defal.
Amin, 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 amin.
Waaw, Yàlla bàyyi ko fi. Bilaay.
Sa koñ bi, sa dëkk, damay am lu may faral di dégg, parce que jouru arène nationale lamb ji bi ma la jëlee bi nga daanee, da nga wax ba mel ni kuy tuur xewal ne sa waa kër bàjjan yaa ngi leen di sant. Fii nga ñëw Dakar, sa kër bàjjan nga dal. Toujours bu may kii damay xool gis ne Boy Khoulé buy wax ci waa kër gi xol lay waxee seen relation.
Non, sama bàjjan day sonn si man. Suñu waa kër aji ñoom asu Baye Diop amoo seen fay, dañuy sonn si man, di daj ay coono. Sama combat bi du nelaw. Bilaay, dañuy sonn, surtout maak bàjjan bi day sonn si combat bi.
Combat
Bilaay, amu seen fay. Boo fi ñëwee ba léegi xatalul ma benn yoon. Waaw, di ma toppatoo. Bilaay, amu seen fay daal moom.
amoo seen fay, amoo seen Loolu am na solo. Du ma dem te du ma wax tamit, parce que ki nga xamante ni moo la njëkk a tëggal combat fii si Dakar muy Gora Ndoye, seen diggante.
Non, Gora Ndoye moom dama koy ñaanal rek, moom lu mu bëgg si làmb moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Man dama koy ñaan rek moom combat bu mu tëgg bëgg naa mu boole ma si, man damaa bëgg mu tëggal ma grand combat.
Waaw, waxal ak moom, waxal ak moom. Mais mooy yoon,
Lu ma jox si boole bi ma jaal ko ko.
mooy yoon.
Gora Ndoye kooku grand bu baax la, moom yàgg naa bëgg bi ma bëre si journée am, mais Yàlla dogal na ma bëre ci moom.
Waaw.
Instant yi moom combat gëm naa na comme lu mu tëggaat moom gëm naa dina si dugal Boy Khoule.
Non, loolu dafa leer, parce que tamit promoteurs yi, comme li may wax tamit toujours dama koy wax, képp kuy investir en dehors sax de la lutte, même bu dul làmb, ci àdduna booy investir yow yaa ngi bëgg bénéfice, parce que promoteurs yi tamit munuñ tëggal mbër moo xam ne benn bloc munu ko jaay, loolu munul nekk. Mais bu fekkee ne bu ñu la joxee ay bloc nga jaay ko, dañuy sawar ci yow, mobiliser fees duy stade bi, sa combat day yomb, parce que la preuve am na mbër yoo xam ne dañuy bëre tey tey, suba suba ñu amaat avance, kon ci ñoom la.
Non, Gora Ndoye moom lu ma jox si bolok moom dama koy jaal. Moom koy instant moom grand combat la mu tëggal ma ko wala combat spécial buy tëggaat.
Buy tëggaat.
Na ma jox grand combat, lu ma jox si bolok bi ma jaal ko ko.
Combat spécial wala grand combat daal, bés buy tëggaat loolu nga bëgg, grand combat nga bëgg.
Grand combat, grand combat wala combat spécial, lu ma jox si bolok ma jaayal ko ko.
Mais delluwaatal ma, parce que Fils de Mbaye Gueye bi nga wax mu ngi ci combat, mais delluwaatal ma ñaari adversaire ba ñett yu kele yoo xamante ne ñu dégg ko bàyyi ko xel, démarché ñooñu ngeen bëre, parce que tamit champion nga.
Ci Thiacho maa moom combat la.
Ci giri bu Grand Dakar.
Bu Grand Dakar maa moom combat la, ëpp ma coo,
Mais bëri na coow de Boy Khoule. Yii ci giri bëri na coow de.
ëpp ma coo.
Ah
Man ma jugee Tivaouane jug, jaama gën jug, waa Tivaouane ay 5 heures fa jugee.
ah
Waaw, jaama gën fii. Non, coo fii la fekk bu baax.
nga ni
Billaay coo fii la fekk bu baax. Lu ma jox si bolok mën naa koo jaay. Billaay wallaay.
bu dul ci giri
Bul cigiri Papa Bari Bari
Bari bari am na combat moom Moustapha Gueye numéro 2 Trabaxa.
am na combat. Waaw, bu jugee si Moustapha Gueye maa moom combat la.
Waaw. Ba non Tafa, ah loolu nga bëgg yow, maanaam bu jógee si Moustapha Gueye nga taxaw.
Waaw,
Bu dul Bari bari.
kii Ama Dia maa moom combat la.
Ama Dia dafa xew de.
Waaw, dafa xew,
Booy xule Ama Dia dafa xew de. Laa ilaha illallah.
maa moom combat la.
Mais am na combat moom it dégg naa moog bu Siteu, mais jël ñaari avance ñetti avance dafa xew.
Moom busit. Waaw, dafa xew, na jël rek.
Waaw. Ama Dia est-ce que attan nga coow Ama Dia?
Waaw, moo Ama Dia daa am coow. Ama Dia attan naa coom. Ñoom ñëpp ñoom kay damay sama coow leen attanul.
Mbaadu
Billaay man Fils de Mbaye Gueye laa gën a soxla instant yii nii.
Fils de Mbaye Gueye lan la, pourquoi ce choix?
Maa moom c'est combat bi moom, combat bi day neex quoi, parce que moom jàmbaar la, dafa mën a bëre. Te man may bëgg, damay bëgg a daje ak jàmbaar ku mën a bëre, ku mën a bëre, te booy day bëre.
Ku mën a bëre jinne. Waaw, champion la.
Ma loolu tax ma soxla ko. Maa moom suñu combat dafa war a am. Billaay
Waaw, loolu am na solo. Mbokk yi, lii la leen andiloon tey fii, ñëwoon jàmm gën seet si fi champion bi di Boy Khoule. Dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen li mu wax si promoteur bu mag boobu di Gora Ndoye ak promoteur yëpp, si c'est valable pour tous les promoteurs. Xale la, ndaw la, fonk na làmb, te ku ko ci jox sa ticket incha allahu rabi dala koy jaayal.
man ma tëgg.
Gora Ndoye tëgg na ko, xam na ci dara. Kon booy bi geesu leen ko, bëgg na làmb. Magam di luy coor day investir si booy, parce que am na lu mu gis si booy bi, mën na nekk dara ëllëg si làmb. Kon promoteur yi geesu leen ngeen tëgg, promoteur bu ko ci tëgg doo ko réccu. Wax na nag ay mbër yu mu bëgg a bëreel, bu dul ñooñu ñeneen ñu ngi fi làmb ji, booy yaa ngi fi, ay moromam ñu ngi fi, ay naataangoom ñu ngi fi. Ngeen xool lu jaadu, ku jaadu ngeen jox ko mu bëre, parce que nee na bëre rek la bëgg. Damay bàyyi mbër nga tàggatoo, woo ñi nga war a woo, sant ñi nga war a sant.
Waaw, promoteur nag nu ma tëgg nag instant yii damaa bëgg a tooyal xaptaan bi de.
Waxal ak ñoom, waxal ak ñoom.
Dan indi avance bi. Billaay quatre avance sax bu ko indee ma jël téye. Damay liggéey de, caaxaanuma, barke Serigne Touba.
Xale nga, xale nga, dëgg la.
Billaay wallaay.
Dëgg la.
Waaw, di sant sama copain bi rek Jaara, maa ngi koy sant bu baax Omar.
Waaw, waaw.
Ñoom dañ sonn si man, ñoom Ahmed Eumeu Sène Faye. Di sant waa jàmm gën gi yëpp, waa Jegsa, sama waa koñ, waa Xinaan, maa leen sant bu baax, di ñaanal équipe bi. Samedi Yàlla na leen Yàlla may ndam, ñu indiwaat coupe bi.
Amiin,
Waaw, di nuyu waa Tivaouane nag, di leen sant bu baax. Di sant képp kuy bëggee Boy Khoule rek, maa lay sant bu baax, di la gërëm. Di sant sama groupe bi, fan su club Boy Khoule, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Ku si mel ni ñoom Ngagne Sey, maa leen sant, dañu sonn si man. Ku si mel ni ñoom taa dañu sonn si man. Aziz Ndoye, amoo seen fay. Mbay Solaare, maa ngi ko sant bu baax. Ñoom Mbay Diop, maa leen sant bu baax. Di sant suñu waa kër, di sant sama yaay, maa ngi ko sant bu baax, day sonn si man. Képp kuy bëggee Boy Khoule rek, maa lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di sant sama mag liy coor nag, amoo fayam, kooku dama koy sant di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, day sonn si man, maa ngi koy sant bu baax liy coor. Waaw, di sant Baye Sidi Mbacke Alxuraan.
Loo wax ci dëgg la, loo wax ci sama site bi Ndemeen TV.
Waaw, Ndemeen TV si kaw si kanam rek. Waaw, di ko ñaanal rek mu dem ba nekk télé bu mag. Billaay di ko ñaanal. Yow moom amu sa fay, sëñ Babacar, yow da ngay sonn, yow itam kuy jàpp si affaire yi nga.
Da ñaanal rek Yàlla defal la jàmm. Waaw, yokk xewal gi. Dem ba waaw nga mu tege moto bi nële.
Liu Coor daf ma la Ah, amiin, amiin.
Gaare fi oto boo fi ñëwaat, gaare fi oto, loolu lay ñaanal quoi. Bilaay.
Yàlla mën na ko.
Waaw, yow moom maa ba roi des arènes, loolu la liy wax.
Ah, loolu la liy wax de, nee na maa yóbbu roi des arènes.
Bilaay, te soba kàttanu Yàlla moom loolu day am. Waaw, incha Allah, maa ba roi des arènes. Bilaay wallaay. Waaw, di santaat Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax, maa ngi koy sant bu baax, Baye Sidi Mbacke alxuraan, maa ngi koy sant bu baax, waaw.
Loo wax ci safar gi, màggal gi ñu jëm nii, ñu ngi ci safar gi. Noo koy dundee safar gi?
Ñoo ngi ci safar Safar gi ñoo ngi si kawam sax. Tey sax fan yii yëpp ñoo ngi safar.
Fii nii?
Waaw, dañu safar de.
Ah.
Bilaay wallaay, màggal gi moom ñoo ngi koy waaj bu baax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu màggali si jàmm, ñibbisiwaat si jàmm. Waaw, loolu la ñaan.
Loolu am na solo, mbokk internet Ndémène TV, li leen andiloon tey, di leen jox dig daje si yeneen émission, seeti yeneen champion. Yaa ngeen jëf.